Salaamaaleykum wa rahmatulah, sëñ Codé, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la gërëm ci li ñu accueillir. Ñu bàyyi la nga nuyoo ak internet yi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Babacar, ñu ngi lay fay nuyoo bu baax, dina ziyaar bu baax, di am mbégte ak contentement ci ñu daje bi ñu dajewaat, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel fépp ci àdduna bi, noo xam ne géej gee génn lépp nekkoon ci yitte jaam ñi rek ak gën a yokk xam-xam bi ba li nga xam ne nit ñi moom lañ soxla jamono ju ne, muy satisfaction ñu koy am jamono ju ne, waxtu wu ne, saa su ne, surtout ñu nekk bitim réew. Asalaamaaleykum.
Sëñ Codé, dañu am ay résultats yu bëree bëri, ay feedback yu bëree bëri di wax mën ngoo mën seet ak listixaar te at yi néew lool. Est-ce que mën nga ñu expliquer bala ñuy ñëw ci seet geeg yooyu ni nga koy defee, est-ce que mën nga ñëw un peu ci sa parcours?
Waaw, macha Allah, alhamdulilah. Laaj boobu dinañ sawar ci tontu ci bu baax a baax. Comme nañ ko waxee woon rek, comme Serigne Codé Seye, ñu koy dàkkantele borom xalima ki nekk fii ci diwaanu Mbour, jàmm gën ginnaaw raay. Li may wax fi ñu bàyyi ko wala ci ñi soqi ko muy, mën nañoo tudd maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam ak Gaawaan, suñu wàllu waajuru jigéen. Mën nañoo wax tamit Sëñ Yelli Sey ma nga xam ne moo sampaloon sëriñ ba ca tukkeem ba, mën nañ koo tudd ci suñu wàllu waajuru jigéen wu góor. Xëy na ñaar ñooñu kuñ séq moom, xëy na ci yoon wi rek nga mën a tege. At yi nag néew na lool, comme noonu nga ko waxee, ndax koo xam ni ba mu juddoo ak léegi bu matee 25 at ci lay toll. Waaw, dañoo jaar ci ay loxo ñoo xam ni buñ leen tuddee ñëpp xam leen, ku mel ni Sëriñ Jili Gànnaar Mbàkke, yal na ko Yàlla dolli ay leer. Ñu jàngal ñu, ñu teel a wattu alxuraan, mokkal ko lool, bind ko tamit. Ñu paree tamit jàng xam-xam ba lañ ca war a xam, dugg ci école nasaraan bi tamit ba xam ca lañ ca war a xam. Ci lañ yabalee fii ci Mbuur, ñu ñëw fi. Intention bi ñu fi indi woon tamit muy jàngale alxuraanu karim. Ba fi mu ne nii ñuy waxee yow, ñu ngi fi doon na tabax benn institut bu mag a mag boo xam ne daara alxuraanu karim la, te it luñ moderne la ba mu dëppook jamono. Te xam naa yàggatul dara, incha Allahu taala danañ leen woo buñ koy inauguré, ngir lépp askan wi gën cee mën a teg seeni bunt, seeni bët, ngir mu gën a leer. Comme yoon woowu lañ jaar ba egsi fii ñu egsi, di jàngale alxuraanu karim, di bay tamit di ko dundee. Te it xam-xam lasaraar tamit suñu borom dogal bañ nekkee ca daara ja booba lañ ñu daan binduloo, te booba xëy na xamuñ li ñuy bind, muy suñu ay nijaay. Ñoom dañuy yëngu ci loolu. Bañ ñu daan binduloo, ñun xamuñu mbind mi lu muy jariñ, dañu daan binduloo rek, waaye Yàlla dogal na ñu mën a bind. Xëy na foofu la tur woowu borom xalima gi bàyyi ko. Waaye nag am na ci loo xam ne tamit wa anna fadla bi yadillahi yuti, comme ngëneel moom mi ngi ci loxol suñu borom subhaanahu wa taala, mooy xool ku ko soob mu defal ko ko. Lenn tamit ñu ñoo def suñuy effort ba xam lañu war a xam ci wàllu asraar, waaye moom wax dëgg Yàlla ñëwuñu ci kenn ki teg tànk ci kaw suuf muy xam-xamu lasraar boobu. Waaw, foofu daal lañ jaar ba egsi fii ñu egsi.
Seet gi, est-ce que mën nga ñu définir un peu façon seet yi ngay def, nga ñëwaat si, donte wax nga ko fi, mais nit ñi daal ba léegi résultats yi dafa leen xaw a yéem. Ñi bëggoon xam di gën ko approfondir ba gën a xam façon seet yi ngay def.
Waaw, wax dëgg Yàlla, seet moom, comme la ma ca waxoon rek, ñun li ñuy def lu dagan la, muy listixaar moom la ñuy def. Waaye nag dafa bëri ay façon ci biiram, lu bëree bëri, ñu bëri naan ko seet. Waaye listixaar moom mooy li nga xam ne moo dagan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko def te digal na ay ñoñom kenn ku nekk mu doon loo xam ne jafewut. Kenn ku nekk boo demee bay tëdd nga jàpp, julli ñaari rakka wala ñeent rakka, def la ngay def, tëdd. Mbir moom loo bëgg a xam, suñu borom mën na la cee xamal. Suñu borom nag du wàcc di wax ak kenn, waaye dina ilham doomu aadama. Wax yu bu dee wax ak doomu aadama, xëy na ñi mu ko daan defal mooy yonent yi la ko daan defal muy wax yu. Waaye ilham moom dana ko defal doomu aadama. Bu ñu la ilhamee nag, faaw nga mën a firi gént, mën a xam liñ la ilham lan la, nga décortiquer ko.
Lan mooy ilham?
Ilham buñ ko waxee mooy loo xam ni mooy li ma la wax sànq, suñ borom dana wax ak doomu aadama, waaye du wax ak yow directement. Yonent yi la ko daan defal. Jamono ji moom du ko wax ak du ko, waaw, comme yonent yi la ko daan defal, muy wax ak ñoom, te xëy na am na nu fu mu ko daan awale.
Waaye bu dee ilham moom mooy loo xam ne comme boo defee loolu ba tëdd, dinañ la wan loo xam ne daal, waaye luñ lay kiiwal lay doon rek, comme maanaam misaal lay doon rek, doon loo xam ne lu leer naññ lay doon. Waaye faaw nga mën a firi gént, mën a xam lii lu mu tekki, lu mu wundu. Waaw, léegi nag dafa bëri ñoo xam ne mën nañoo listixaar te mën nañoo bañ a mën a firi gént, mën a décortiquer li mu wax. Léegi nag moo tax loolu dafa laaj xam-xam, faaw nga gëstu ko, jàng ko bu baax a baax. Waaye moo tax comme li ma ci la ma ci waxoon rek, wax dëgg Yàlla, képp koo xam ne defal nañ la listixaar, say mbir li ngay dund ak li ci sa kanam ak lépp loo ci bëgg a xam, muy gàllankoor yeeg jafe-jafe yi, lan mooy sa mbir ak lan moo lay ubbi ak sarax yi nga war a génne, loolu moom danañ la ci wax lu leer naññ. Bokk na ci tamit, man listixaar laay def, seet moom duma ko def. Waaye nag seet.
La mooy différence bi? Parce que ñun lépp seet lañ koy
Waaw, mooy li ma la wax rek, xam nga seet moom am na muy ramlu boobu, téere boobu ñuy wax, téere boobu nga xam ne xaw ma, yaakaar naa ci yonent Yàlla Idris la wàccoon. Comme loolu moom lu wér la ak seetlu bu wér la. Waaye man personnellement, man listixaar laay def. Waaye nag loolu lu wér la, téere bu wér la boo xam ne lu wér la, koo ci seetal mën nga koo wax lu leer, lu concret. Waaye man sama jëm bopp, man listixaar laay def, ndax mooy li nga xam ni mooy li nga xam ni sunna la te ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko toxalee. Moo tax ñu am sañ-sañu di ko def, di ci am ay résultats yu leer nañ. Surtout bokk na ci tamit comme wàllu seet gi nga wax, nit bala ngaa dugg ci sëy wala ngay dugg ci mbir, war nga ko mën a xoollu wala barabu liggéeyukaay. Ndax comme fi mu ne nii ba tey ci biir seet gi, comme yow Babacar wala yow diw nangam, comme ba ci turu Muhammad boo ko jëlee, comme doomu aadama boo gis rawxaanam du génn ñeent yi ñëpp xam, muy suuf, ndox, ngelaw, sawara, ñeent yooyu. Léegi nag ku ne xam nañ sawara ak ndox mënuñoo ànd. Léegi moo tax dafa baax kenn ku nekk bala ngaa dugg ci sëy wala nga dugg ci wala ngay dugg ci mbir mu mën doon, faaw jar na nga dem ci borom xam-xam wala ko xam loola, nga laaj ko ci, mu defal la ci ay leeral. Ndax bala nga cee dugg, faaw nga xool ba xam seeni rawxaan, seeni tabixa dëppoo na. Nga xool tamit ba xam am na beneen façon boo xam ne tamit comme suñu yaakaar tey ëllëg si Ahmadou Bamba ci la daan xool, muy chiffre yoo xam ne da ngay jël ñaari tur yi, calcul ko, mu jox la ay lim, nga koy wàcce ba xool chiffre ba mu taxawee. Chiffre yi am na yu ci baax, am na yu ci bon, am na yu ci digg doomu noonu.
Te yooyu yëpp da nga koy def.
Waaw, loolu lépp dañ koy def. Même tamit ni nga xamee ni nit dafa feebar, nga bëgg a xam feebar bi dana wér wala du wér, wala nit bax feebar tamit nga bëgg a xam feebar bi kii day faatu wala day dund. Ñaar yooyu, ñeent yooyu ma la wax, bu mu ci mën a doon, boo ñëwee dinaa la wax nit ki dana wér wala du wér, dana dund wala day dee. Te lu ma la ci wax, barki Alquraanu Karim, noonu lay demee ci li ñu am ci xam-xam ci wàllu seet.
Léegi nag xam-xam bi yëpp ñu jàpp ne xam-xamu wér la. Ñu bari dañuy poser question, bala may fàtte dama la koy laaj, ñu door a jàll ci suñu sujet bi. Nee nañ xam-xam bi yëpp, lu tax Sénégal taxaw fi mu taxaw ak li fi doon si sëriñ yëpp ak xam-xam yi ngeen di am nii yëpp?
Waaw, loolu moom ni ma koy faral di waxee lu bëree bëri, comme mbir moo gis rek, wax dëgg Yàlla, laaj dafa laaj organiser. Sénégal nag xëy na li ñu dimbali dëgg-dëgg mooy ñu baax ñi fi aw, te mën nañu tudd suñu yaakaar si Amadou Bamba wala ñu mel ni comme ñi fi jaar, waaye ñun kooku lañ def référence, mën nañ koo tudd. Xëy na loolu moo ñu dimbali, waaye kon réew mi dana gën a bekkoor, dana gën a naxasaay, dana gën a nekk ci ay fitna. Waaye xëy na ñu mel noonu. Teyit bu yàggut damaa dem Touba, dugg ci biir barab bi. Loolu sax xëy na doon luñ war a wax, waaye am na ci barab bi daal foo xam ni buñ ko ubbee mu jàkkaarloog asamaan si, Yàlla xam na ko, bu fekkee période nawet lañ nekk, suñ borom dana wàcce ndox, dana taw bu baax a baax. Keroog dama faa dem, loolu yéem ma lool. Mooy li nga wax ne Sénégal lu ko teree développé, muy ñooñu bokk nañ ci. Lépp loo gis nag, bala moo mën a dem, faaw mu am, faaw ñu organiser ko. Mbir moo gis nag mu dox tamit ba ci diine islam, boo ko xoolee comme lu ñu organiser la rek. Waaw, lépp lu amul organisation, comme sëriñ am na ñu fi nekk ñu am xam-xam, ay ndaw yoo xam ni xëy na bu lañ xam, bu Yàlla dogaloon ñu organiser ko, Te ñëpp yéenante jàmm, ñëpp raxas seen xol yi, comme surtout soxorante beeg iñaanante beeg yooyu yëpp bokk na xam naa ci li téye Sénégal. Waaye nag ñi fi nekk tamit tax na xëy na ay du fi am, mën naa metti nag, mën naa demee nu ne, waaye jàmm rek moo fi am moom. Loolu moom luñ xam la, lu wér la tamit.
Ci soxorante boobu fa laa bëggoon ñëw. Gis nañ ne jamono ji nit day liggéey fenn, ñu koy liggéey, wala nit taxawal dara, ñu koy jéem a daaneel. Ba ci tout récemment gis nañ fi benn mbër saa Kajoor, mu ne dañ kaa liggéey ba fi mu nekk nii mi ngi ci diggante bu xaw a doy waar. Est-ce que loolu ci wàllum aaru, bu fekkee nit ñi daan boo bëriwul ñu bëri daanu sa kaw la ñuy wax. Wàllum aaru, est-ce que ba tey mi ngi am ba léegi?
Waaw, kaaraange moom lu am la, te lu mës a am la, tey luy am lay doon ba ilaa yawmi diin. Waaye liggéey tamit, njabar nit lu am la, lu am lay doon ba ilaa yawmi diin. Ndax ki ma ci kooku nga tudd sànq, man xawma ko, waaye day na ci tegtal ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñi ko njabaroon jàpp ko. Démb rek am na ñu fi ñëw ma leen koy wax. Comme doy na tegtal ci ne liggéey moom njabar wala njabar ku mën di doon mënoo cee mucc. Comme boo xoolee saaru falaxe ak naasi, li tax mu wàcc comme loolu la, ngir kaaraange wala dindi lañ defoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy wa min sharri nafaasaati fil uqad, ci ay fas-fas. Comme man da ngay dem ci pël yi wala ñenn ci séeréer si, ñu jël seeni buum fas, tudd turu waaja ak turu yaayam def. Bu defee bu mu paree, kooka yaram wa moom dootul mën dara, faaw ay jafe-jafe ak i gàllankoor ba xëy faatu. Teyit ma am na hadis boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax: man xatala bi sayfi kaman xatala bi duha. Comme xam nga ñaan moom kon lu am doole la, lu wér la, ndax moo wax ne ku rey ci ñaan mi ngi àtte ku yor ci ku yor ku rey ci jaasi, àtte boobu ngay am. Comme moo tax loolu doy na sukkandiku ne comme ñaan comme lu mënul amul, mën nga cee rey nit. Barke alquranul karim, am na benn xaati musallas bu ma yor boo xam ne bu doomu aadama boo gis juróom-ñeenti bunt la am. Loolu bu ñu ko liggéeyee def ko ci juróom-ñeenti biteel, gas ba mu xool nga suul ko, am loo toog wérdu ko 3 fan. Kooka boo ko wérdoo 3 fan yi bu matee, kooka dee lay def. Muy njabar wala ñaan. Waaye nag ni mu amee comme njabar.
Dooguma la, mais sëriñ gars yi dañuy faral di wax ne sëriñ si maanaam def lu bon ci lañ gën a mën a réussir que def lu baax.
Waaw, loolu moom ak i sëriñam rek. Waaye ñun moom xam-xam comme xam-xam moom xawma bokk ci. Moo tax lépp lu ma lu laaj xam rek, ñun moom gëstu nañ ko, toog ak moom. Ndax yenn saa yi tamit nga jëflante koo xam ni wala demee ba ci biir ay wor lay bëgg a lal, te boobaa nag faaw nga xamal ne ko ñun moom xanaa nga war ñu mu neex ñi rek, ñu bàyyi la ak suñu borom. Waaye boo ñu naree war, mën nañ koo fajal suñu bopp ci xaatim yi ñuy bind rek, def ko la ñuy def. Léegi nag moo tax comme loolu nga xam ni lu bon noonu la amee, lu baax tamit noonu la amee. Kenn ku nekk war ngaa mën a jug ci sa bopp ba ut ñaan bu wér a wér, muy kaaraange. Kaaraange moom itam lu am la. Mën ngaa takk loo xam ne wala nga sangoo loo xam ne accident doo ci jaar, lakk du la sonal, doo dee ci ndox, doo dee ci lakk. Comme yooyu yëpp lu la mën a aar ci loolu lu am la, kaaraange. Te it ku la jéem a njabar wala mu jéem laa liggéey, dana faatoo ilaa dana dellu ci moom. Loolu moom ay kaar ay sangat ak i ndomb moom lu am la, lu wér la tamit, waaw.
Jamono ji ku ne xam na ne dafa metti lool ci ñu baree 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 bare. Sëriñ bu nekk mi ngi jóg naan damay tijji wërsëg, damay def nangam, damay def nangam nangam. Est-ce que tey jii nii urgence, boo demee hôpital, boo duggee say naan la boo xawee feebar fii la, bu fekkee da ngaa feebar ba lottu lool, urgence ngi. Est-ce que urgence am na si wàllum ñaan?
Waaw, urgence am na, waaye urgence am na. Waaye ni ma koy faral di waxee ñu bari, nit ki bala ngaa xam urgence am ak lan moo ko dal, faaw nga dellu ca buntu ba ba noppi, maanaam listixaar. Xam nga nit doo ñëw rek comme Samba Ndiaye ñëw rek ñu jël suñuy bu comme Samba Ndiaye bu ñëwoon, xamuñ lu ko dal wala lan moo ko téye. Buñ bindoon kaamilu alxuraan ba mu àgg, ñu bind ay yi ubbee waati yépp ci alxuraan, ñu indi lépp loo xam ne boo ko sangoo da nga am bayra, mën nañ koo dajale ci ab barigo mu dugg ci sangu te du def effet ci moom, du gis benn résultat. Waaw, lépp léegi nag loolu day delluwaat ci lépp loo gis dafa am yoon. Waaw, léegi dañuy delluwaat ci listixaar ga. Comme nit bu ñëwee ngeen bëgg a jëflante, faw wa aatul buyuuta min abwaabihaa, booy dugg ci kër dangay aw ci bunt ba.
Faaw nga dellu ci listixaar ga, defal listixaar, mën a xam tolluwaayam ak lan moo ko dal ak lan moo ko tëj, lan moo ko gàllankoor, nga mën a sukkandiku ci loolu, mën koo ñaanal loolu mën a.
Mais ki nga xam ne dafa nekk si jafe-jafe bu tara tara tar, maanaam mel ne ku soxla këyit léegi léegi wala soxla liggéey léegi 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 wala am jël digg yaram, est-ce que kooku temps wu toog di listixaar ak yooyu noonu du fekk mu trop tard?
Ah waaw, wax dëgg Yàlla de, ak sëriñ boo mën di dem moom, bu jaarut ci yoon wi ñu la wax, kooku moom day sonn rek, waaye du am résultat ci moom. Wallaahi, ak sëriñ bu mu mën di doon, ku mu mën di doon, boo demee ci moom te jaarut ci yoon yi ma la wax, mën a xam lan moo ko téye, moom lu mu mën di def tamit, kooku bu dee kayit lay lijjanti dafa tëjoo, du am résultat. Waaw, faaw nga aw ci yoon wi. Mbir moo gis moom moo ngi mel ni nga bëggoon dem Touba nii rek, jël yoonu Mbuur bi rek, yaakaar naa danga yàgg rek waaye doo mës a àgg Touba.
Suñ ko de jamono ji gis nañ ne marché yi dañuy lakk. Jamonoy tabaski bi Kaolack tak lakk na marché bi nekk Kaolack, Sandaga bi day lakk ak lakkaat, marché bu Pikine bi. Loo jàpp ne moo waral loolu? À chaque fois ñu ne bu teyee ñu ne courant, bu subaa ñu ne kii moo fàtte lii, mais teewul mi kon ni dem depuis ay ati ati at. Ñenn ñi di jàpp ne xëy na daa am lu ci raxam déet. Yow lan nga si jàpp?
Waaw, loolu moom ñu ngi koy metti lu di ko naqarlu bu baax a baax, ndax loolu moom di masawu ñi nga xam ne ñooy lakkale ci mbir yooyu noonu. Waaye nag dañ leen di delloo ci li suñ borom wax rek, ndax nit ki moom booy jaay dangaa war di génne asaka. Waaw, booy jaay di yëngu ci mbir.
Gaa yaa ngi génne asaka de.
Ah, gars yi, est-ce que ñu ngi koy génne? Man de musuma gis asaka. Daara lañ yor te mosuñoo gis kenn indi fi asaka di ko joxe. Moo tax te it commerçant yi moom liñ denc ci ay millions wala ay milliards moom kenn xamul nu mu toll. Loolu moom bokk na ci. Waaw, ginnaaw bu loolu paasee nag, ñu ngi leen di soññ ci loolu. Asaka moom dafa doon loo xam ne dafa war ci alal daal. Bu bëggee alal ji barkeel, gën a yokk, mu mucc mu mujj, faaw ngay nangoo génne asaka, ñi ko moom nga jox leen ko. Waaw, léegi tamit bokk na ci comme li ko waral ba tey tamit mën naa doon ay comme ay jinne. Man nag comme yàgg naa ko wax, comme duma faj rab, fajuma jinne, rab du sama mbir. Donte nag
Dafa jafe wala?
Ah déedéet, comme loolu moom am na luñ ci toogaale, waaye comme dañuy sàmm suñu jëmm te dañuy sàmm suñu njaboot. Waaw, te liñ taxawal lépp dañoo bëgg mu aw ci ñun bañ jóge fi, aw ci suñuy njaboot ba ci suñuy sëtaati sët. Moo tax te loolu moom boo duggee ci, am na yoo xam ne boo ci duggee rek bu la mënta lor sa njaboot moom doo am njaboot goo xam ni danañ dox daal. Waaw, boo xoolee ki dàqoon a faj rab ci Sénégal, daanaka ay doomam, damay bañ a tudd tur, ay doomam daanaka ñëpp dof. Xëy na loolu moom ñu bari xam nañ li may wax. Waaw, léegi nag moo tax yow moom mën nga ci mucc, yow mi nga xam ni yaa ci nekk, waaye say doom moom duñ ci mucc. Te ñooñu ñëpp dañoo mat a bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax nag
Marché bi nga xamante ni Yàlla dafa dogal muy tàkk, jinne di koy jinne.
Waaw, léegi nag Waaw, léegi nag man moom li ma leen di wax, képp koo xam ni ba bëgg ngaa protéger sa place, sa place laa wax de, li nga moom, lakk bu fa jaaree du ko lakk.
ndawee ñëw si yow, nooy def?
Moom boo fi ñëwee danañ la jox loo xam ne boo ko fa defee, insha allahu taala, moom bu fa seen maire yi ñuy wax ne ñooy ñëw yenn saa di lakk marché bi, ku fa ñëw bëgg faa lakk, moom mooma dana lakk, ilaa dina faatu. Comme ku ñëw ci place ba jéem faa yàq, moom ci boppam dana yàqu kooku ak ku mënti doon nag.
Loolu ci place bi lay nekk wala ci nit ki lay nekk?
Waaw, léegi loolu moo tax ma ne la xam naa du ñàkk danañ ko def, wala dinaa leen wan loo xam ni xëy na ay turi jinne yu ñuy wax la, wala lu loo xam ne danañ ko def ngir wan leen loo xam ni. Moo tax ma ne la ku ko def ci sa place wala ci sa jëmm, moom lakk-lakk dootul mën ci yow dara. Moo xam lu jinne di def la wala lu nit di def la. Lakk-lakk.
Da lay tëb yow sa place.
Waaw, yow mi ko def sa place moom di nga mucc ci loola.
Bu ñu ko defee si marché bi yëpp it, marché bi mucc.
Buñ ko defee ci marché bi lépp tamit, marché boobu ilaa yawmi diin dootul lakk. Wala ku fa dem jéem koo lakk, moom ci boppam dina lakk.
Est-ce que ci marché rek la yem wala kër ak lu
Kër ak lépp, kër ak lépp foo ko def, insha allahu taala, Lakk képp koo xam ni laa wax daa jël luy lakk incendie bëgg a lakk loola, moom ci boppam sawara wa dana ko lakk moom ci boppam. Nga xam ni loolu moom mucc lay def ca lañ ko def.
Gis nañ ne péage bi oto yi fi tàkk bari nañ trop, ndax loolu ba tey bokk na ci lu.
Waaw, léegi tamit loolu moom itam même àtte la rek. Loolu daal xam naa ni moom gàllaaj la koo xam ne fu ñu ko def ngir saafara ci lakk moom, lakk moom dootu fa jaar. Wala wa amma ki nga xam ne moo dem bëgg koo lakk, moom ci boppam dina lakk ba jeex tàkk, waaw.
Est-ce que nii nii mën nañ am démonstration? Parce que ñu bare bari léegi sëriñ si moom daanaka loo wax ñu ne mën nañ ko, mën nañ ko, mën nañ ko, tax na nit ñi seen xel dalatul ci lu baree baree bari. Est-ce que loolu mu ngi won benn firnde lu mu néew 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 ñu xam ne lii kat mën naa protéger ni si lakk?
Waaw, dëgg la. Loolu moom comme wax ji moom war naa ànd ak nga def nit ñi teg bët, da ciy am solo. Waaye li wértu wóor moom xëy na Samba Ndiaye da ngay dikk kon ñu def li ñuy def. Bu ko defee ñu wan, ndax comme que dañoo jàpp moo tax. Léegi bu ko defee moom ñu wan leen li nga xam ne mooy moom la moom nga bëgg ñu wan ko mbokk yi ñëpp teg ko bët mu doon leer nañ.
Gis nañ démonstration bi, est-ce que mën nga ñu expliquer après nu mu demee yëpp na gars yi?
Waaw, loolu moom mooy li ma la wax sànq rek. Comme am na ñu ma dégg ci télé bi wala ci média yi ñuy nekk di wax rab ak jinne, waaye xëy na dañ koy wax rek waaye xamuñu ko ñoom seen jëmmi bopp. Mooy li ma la wax sànq rek, comme Sénégal te kenn wérantuwu ko, ki nga xam ne moo dàq jëfandikoo ay rab ki jinne wala muy jëflante ak ñoom, doom ay doomam koo ci gis danga ko yërëm. Ay doomam ñëpp a dof, kenn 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 mucc ci.
Léegi li nga def nii.
Léegi nag li waa li ñun moom lépp lu ñuy def ci alquraanu karim lañ koy sukkandikoo. Alquran moom maa faratnaa fi kitaab min shay'in, comme bàyyi suñu borom nee na bàyyiwuma dara ci sama téere bi. Te ñun lépp lu ñuy jëfandikoo alquran lay doon. Wa ila amma walillahi al asmaul husna fad'uhu biha, mu doon ay turi suñu borom. Mën nañoo jël ay turi rawxaan ak xuddaam am luñ ca liggéey. Waaye comme lii ñu def daal moom lu wér la loo xam ne képp koo xam ne yaa ngi ci am sikki sàkka, boo ñëwee di nga teg bët mbir mi mu gën a leer. Waaw, loolu moom comme li ñu def sànq, képp koo xam ne def nga ko ci sa barab moom laa la wax, képp ku ñëw jéem faa yàqu sax moom ci boppam dana yàqule ba faaw. Képp ku ñëw jéem faa def gàllankoor wala jafe-jafe wala yàq-yàq, moom dina yàqu ba faaw, ndax du ay caaxaan daal, waaw.
Léeg-léeg nga gis koo xam ne xëy na place am du lakk, waaye dinañ ko def yoo loo xam ne day arrière rek, du avancer si dara ba keroog moo fay jógee.
Waaw, léegi nag mu kooku tamit jar na lii bu ko mënee am mu am ko, ndax loolu lépp mën naa doon yàq-yàq. Moo tax ma ne la ku ko def ci sa barab damaa jëlale tàkk-tàkk luy lakk, waaye képp koo xam ne bëgg na faa yàq moom ci boppam dana yàq. Te it ak samp nga da nga fa samp ba faaw ba ilaa yawmi diin, insha allahu taala.
Suñ Codé, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la jégalu encore sa temps bi ñu jël. Est-ce que mën nga jox numéro boo xam ne gars yi ne mën nañ la si jotee? Dañuy jàmbar lool si naqaree jot gi.
Waaw, loolu moom ñu ngi jégalu bu baax a baax. Comme li ma daan wax rek, ñu ngi sant Yàlla bu baax, julliwaat ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax. Waaw, di am mbégte ak contentement. Jamono yi yëpp nag nekkoon ci àll bi ak ruq bi ak ruq yi ak loo xam ne satisfaction nit ñi rek la. Képp ku ñu bëgg a jot nag, mën nga ñoo jot ci suñu numéro personnel bi nga xam ne moom lañ baaxoo. Musuñu ko changé te duñ ko mës a changé. Te ku ñu woo mën ngay jot direct, amul kenn ku may wuyu samay téléphone. Mooy 77 298 53 53. Di sant Yàlla bu baax, di leen waaw, moom la am na ko. Ñu ngi leen di sant yéen itam, di leen jaajëfal, di leen bége bu baax a baax. Liggéey bi ngeen def am na solo lool, wax dëgg Yàlla, ndax bëri na ñoo xam ne nekkoon nañ fu sore sori, foo xam ne jàppoon nañ ni duñ mës a ñëwati Sénégal, laa jàppoon nañ ni seen aajo dootul mës a fajoote, laa jàppoon nañ ni seen kayit yi ñu doon bëgg duñ ko mës a amate. Waaye ginnaaw Yàlla, bu Yàlla wéyee, fii lañ awee ba ñi ngi ñëw Sénégal. Ñi ngi santaat Yàlla bu baax a baax. Comme loolu ñi ngi leen ci sant, di leen ñaanal suñu borom gën a yokk, gën a aar, gën a sàmm ci barke Alquraanu Karim.